3 ba 7 fan nga tàggaliko ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awraam dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de.
Ndeysaan, noonu la dee bette Adja ci bis bu mu ko yaakaarul woon. Moom mii di Adja daldi ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu xaroo. Bi nga xamee ne xew-xew boobu am na ba policiers yi ñëw ci kër gi di laajte Adja, di wax li nga xam ne moom mooy li xew ci Andréel boobu ñu empoisonné. Adja dégg ko dal di xaru. Poson bi nga xam ne moom la Adja defoon ci biteelu jus boobu Andréel naanoon te mu desoon, li ci des lépp la Adja jël dal di koy naan, ndax da cee toqaloon. Bi ko Andréel naanee la sëqat ba dal di faatu, waaye Adja moom li desoon ci biteel bi la naan, nga xam ne automatiquement daf faatu. Waaye bi nga xamee ni El Hadj moom, policier wax nañ ko li xew moom ak Youssou ba ñu tiit, El Hadj dafa daal di woo Adja pour gisanteeg moom, laaj ko lan moo xew, ba xam li policier di wax digganteem ak Andréel dëgg la wala du dëgg. Mais bi ñu woowee Adja, Adja faalewu leen ba El Hadj dugg ci néeg bi, fekk Adja daal di ñàkk bakkanam. El Hadj dafa agsi rek daal di yuuxu, daal di daw ñëw ni ko: "Adja, Adja, lan moo xew? Lan moo la dal?" Jamono yooyu Youssou dégg seen coow li rek, Youssou daw ñëw. Policiers yi ñoom ñoo ngi taxaw ci salon bi di leen xaar. Bi Youssou ñëwee moom itam daal di def ni ala El Hadj def, dal ni: "Waaw Adja, Adja, lu xew?" Noonu nag la Youssou daal di gisee gémmiñ gi ni mu def, mu xool gis biteel poson bi mu naan rek, Youssou daal di yuuxu, yann bopp bi. Mënul wax, mais bruit yi muy def yaa ngi koy dégg. El Hadj itam daal di jooy. Policiers yi daal di ñëw fekk leen ci salon bi, ci chambre bi, ginnaaw bu ñu déggee seen jooy. Policiers yi nag daal di jaaxle, daal di ni: "Kii mooy Adja?" El Hadj ne ko: "Kii mooy Adja." Policiers yi ne: "Ah, moom lan la def nii?" El Hadj daal di génne biteel bi, xottu biteel bi, jox leen ko, ñu xool ko, gis ne lii poson la, dafa xaru. Ñu xam ne kon Adja mi ñu doon wax moom moo def lii, mais dafa mujjee xaru moom tamit. Affaire yi nag doyoon waar lool, métti lool, mel ni àdduna bu tukki nag, kenn xamul nooy def ak fan ngay taxaw. Taxaw nañu ab diir, ñoom ñépp ñu jaaxle, kenn xamul lan ngay def ak lan ngay wax. Waaye El Hadj daal di utiliser xelam ak dalam ak matam, jël téléphone am woo ki nga xam ne moom mooy El Hadj docteur di magam, ndax seen bàyyi ñoo bokk. El Hadj dafa nangu kilifteef, te itam Yàlla nattu ko mu am mbokk mu baax. Ku am mbokk moo xam ne mu baax la, muy sa frère, te mu amal la njariñ lool, du la sonal ci dara, du la yàqal dara, tey nit ku am sutura, ku la bëgg te Yàlla tax, kooku problème boo am war nga ko mën a séddoo ak moom mu taxaw la. Waaye nag chance boobu day lu jafe nga gis ko ci jamono yi ak mbokk léegi yi. Ba tax na noonu la ki nga xam ne moom mooy El Hadj daal di woowee El Hadj docteur magam, wax ko ne ko: "Ñëwal ci kër gi urgence su fekkee jàppoo." El Hadj ne ko: "Am naa ay malade sax, mais dama leen di batale, am na ay éléments yu fi nekk yu ma mën a jàppale, maa ngi ñëw léegi." Comme dafa urgence moom xam na ne xaar xaar amatul. Noonu wax policier yi ne leen: "Xaar leen sama mag ñëw, bu ko defee ñu xool nan lañuy def." Boobu nag Yuusu moom ma nga sëgg ci kaw Adja di jooy, di jooy, ba mujj El Hadj da ko mujj téye. Noonu nag bi policiers yi xoolee, constaté ne kii dafa ñàkk bakkanam, ñu daal di koy muur, bàyyi ko ci néeg bi. Ñoom ñu toog ci salon bi xaar El Hadj docteur ba mu ñëw, ñu expliqué ko affaire yi. El Hadj docteur bi ñu ko consulté moom it dafa daal di jooy ndeysaan, ndax Adja sëram la, mu gis ne Adja ñàkk na bakkanam. Noonu nag la ñu àndee daal di ko yóbbu hôpital. Ci hôpitalu El Hadj boobu lañ ko yóbbu ngir am confirmation bi. Waaye teewul policiers yi ñoom dañoo dem jëli seen médecin andi ko pour mu confirmer.
Diggante boobu nag dawloo nañ leen ba sonn ngir jot ci néew bi, ndax néew boobu yoon daf ko tegoon loxo ci assassinat bi am. Jamono boo xamee ne parent wu Andréel ñoom seen àdduna yëpp tukki na, ndax ñàkk nañ seen doom Andréel, waaye yëgoon nañ nag li xewoon diggante Andréel ak Adja. Ba tax na bi ñu yëgee ne Adja moo ko empoisonné, affaire yi jaaxalu leen, ndax xamoon nañ problème yi doxoon seen diggante. Ginnaaw bi yëgaat nañ ci yeneen yoo xam ne sax yëguñu ko woon. Noonu nag la ki nga xam ne mooy El Hadj Docteur taxaw ci taxawaay bu am solo, daal di woo papam. Papam mag la waaye kilifa la ci dëkk bi, ndax xamante na ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi. Ba noonu lañu ko jàppalee ci taxawu ba ñu mën a jot seen néew boobu nga xam ne mooy Adja. Diir boobu itam seen beneen papa boobu nga xam ne itam moom ak papa yi El Hadj Docteur ñoo bokk ndey ak baay, itam nekkoon bitim réew, moom itam tombeeg mu ñibbisi ñëw Sénégal, dafa daal di ànd, maanaam seeni papa yi nga xam ne ñoo bokk te nekk Ndakaaru daal di ñëw jàppale leen, taxawu leen ak seeni doom ak seeni soxna ak famille bépp dajaloo ngir taxaw ki nga xam ne mooy Adja ginnaawam. Donte coow li bari woon na lool nag, rumeur yi bari, ñu ne Adja dafa xaru, ab jullit bu xaroo est-ce que dañ ko denc ci armeel? Waaye boobu ñemewuñ leen, rumeur yi bari woon na ba taxoon détails yi bari woon, coow li bari, waaye Yàlla sunu Borom def ñu daal di jébbal Adja boromam, daal di koy saraxal. Noonu itam la mbokk yi daal di jógee fu ne ci réew mi, Kaolack fa nga xam ne fa lañ dëkkoon, fu ne nit di fa jógee di ñëw, nekk mbooloo mu takku. Mu metti woon lool, tiisoon lool, ñu bari itam yërëm Fodé lool ak njabootam, ndax bi ñu gisee ni ki nga xam ne moom mooy taawam bu góor du Yuusu dafa feebar, mënul wax, gis Adja ñàkk bakkanam ci ay problème yu amoon ba xaru, ñu xam ne daal Yàlla daal moo àtte diggante Fodé ak El Hadj. Waaye fekk sax mbir yi weesu na foofu, ba Yàlla àttee yàgg na, waaye nit ñi comme xamuñu seeni problème dëgg-dëgg, loolu rek la ñu mën a jàpp. Affaire yi métti woon lool nag ndeysaan. El Hadj taxaw taxawaay bu rafet moom ak frère am El Hadj Docteur ak itam Yuusu. Yuusu nag mel ni ko am désespoir, maanaam koo xam ne gàcce gi muy dund ci kaw suuf dee da koo gën, nga xam ne nekkatul en l'aise. Même mbokk yi sax yitte gi ñu ko waroon a jox joxatuñ ko ko, waaye ñu ëpp El Hadj la ñuy waxal, El Hadj la ñuy communiquer. Waaye El Hadj moom am na ngor gu day ni képp kuy wax ak moom rek day woo Yuusu, xëcc ko ba mu ñëw, mu joxaat ko cër bi. Yuusu gis na nag ku xat la ci dundam, ku xat la ci àddunaam, te lépp mu jàpp ne baayam moo ko teg wala boog jëmi boppam. Ba tax na Yuusu doon na écarté wu ci jaxasoo ak nit ñi, waaye El Hadj moo koy xëcc ci nit ñi, di ko forcer pour mu nekk à l'aise ba ñu am benn jafe-jafe. Noonu la ko dundee ba ni sarax si jàllee, mu boole ko naqar bi nga xam ne mooy sëram boobu di Adja ñàkk bakkanam. Mu boole lu ko neex ak lu ko naqar yépp daal di muñ ndeysaan. Une semaine après ginnaaw bi Adja ñàkkee bakkanam, ki nga xam ne moom mooy El Hadj daal di jug nag, xam ne toogaay amatul, ànd ak El Hadj Docteur ak Yuusu mi nga xam ne mënul wax, ñu gis seen papa yooyu, waxtaan ak ñoom. Papa El Hadj Docteur comme am na connaissance ak lenn ci nguur gi, mu daal di dem ci yoon, maanaam daal di wax mbirum ki nga xam ne mooy Fodé, maanaam relation bi nga xam ne, maanaam mbirum ki nga xam ne mooy Véronique, digganteem ak Fodé yi xewoon, daal di wax itam Véronique ni nga xamee ne noonu la ko ministre boobu di Joseph jàppale. Détails yu bari yi nga xam ne ñoom jot nañ koo xam, mu daal di koy wax. Ginnaaw boo xamee ne ki nga xam ne moom mooy Youssou def na ci ay révélation, bind ci yu baree bari. Xibaar boobu nag daal di dem ci loxoy police, ci loxoy justice. Fekk boobu Joseph nekkatul justice, génn na fa. Kon information yi du ko yëg, waaye information yi ci président bi la agsi. Président bi nag fekk na am na lu bari lu mu jotoon xam ci sëriñ yooyu nga xam ne ñoom la yebaloon ca Indochine, ca fa nga xam ne mooy Thaïlande, muy bouddhiste yooyu. Mu boole loolu yépp nag daal di garder secret yooyu, daal di yónni ndaw fi nga xam ne mooy kër Fodé pour ñu wool ko El Hadj. Noonu la ndaw si daal di ñëwee kër Fodé, daal di laajte El Hadj. Mu ñëw, mu ne ko président moo la soxla, audience bërëb sàngam ngeen gisee. Audience privée la nag boo xam ne soxlawul siiwal, soxlawul kenn ci ñi la jege yëg ko. Jàmm rek la lay doyee par rapport ak problème yi ngeen am ak soxna soosu di Véronique, ci la bëgg waxtaan ak yow. El Hadj boobu tiitoon na sax, waaye comme gis na ne Papaam yooyu taxawoon nañ ko ba jàllale information boobu ba lenn ci site yi ak journal yi tàmbali koo jot, ba président bi jot ci, mu jàpp ne xëy na looloo tax ñu woolu ko. Noonu nag mu daal di wax ki nga xam ne mooy Youssou ne ko: léegi man maa ngi ñëw dem, après su ma ñëwee dinañ waxtaan, ma waxtaan ak El Hadj tamit mu xam. Noonu nag la jàppee waxtu yi nga xam ne ci la ko jox rendez-vous privé boobu pour ñu war a mën a gisee. Bi nga xamee ne El Hadj ñëw na gisante ak président bi, ñu toog ñoom ñaar daal di waxtaan. El Hadj expliqué ko histoire Véronique ak papaam Fodé, expliqué ko itam fi mu jaar ak Véronique ak fi Véronique jaar ak rakkam bi nga xam ne mooy Youssou ak Adja. Expliqué ko itam li nga xam ne moom la dégg ci Joseph moomu ñu wax ko ci moom, ak moom sax li mu doon gis ci baatin ci mbiru Joseph. Président bi dëggalal ko lépp, confirmel ko lépp nag, ne ko dëgg-dëgg xaw ma woon ñan ñooy victimes yi, waaye xam naa ne yéen yéenay victimes yi, ndax man sa baay Fodé xamoon naa ko, donte jaxasoo wuñu woon, man maa ko jëlee woon Kaolack sax andi ko Ndakaaru, waaye bi mu ñëwee dama ko jël boole ko ak sama xarit bi ma gënoon a wóolu muy Joseph. Ndekete après Joseph doon na ko sant mbir yoo xam ne man yëguma ci woon dara. Décédé am sax après laa koy door yëg. Lu bari Joseph daf ma ko doon nëbb. Moom it président bi itam waxu ko lépp, ndax bëggu la wax El Hadj lépp, mais am na lu mu ko jot a wan loo xam ne leeral loo xam ne day wan El Hadj ne ko Joseph workat la, même président bi sax Joseph da ko doon wor. Noonu nag la ko El Hadj ne ko: man day affaire yi jaaxal na ma loolu tey jëlee na ma kaw, ndax man xaw ma Joseph lan la séq ak ñun ak li muy def yëpp ban intérêt la ci am. Président bi ne ko amaana di nga ko xam, da cee bëri yoo xam ne mbiru baatin la, du mbiru jaayir, mais nag gën a la góorgóorlu, yow moom ku Yàlla dimbali nga, yéen am na lu leen Yàlla defal lu leen di protéger, kon dara la sa xel bu baax a baax. El Hadj daal di xoolaat président bi, daal di wax ci xelam ne waaw, président bi lu mu xam ci ñun ak li muy protéger moom nan la ko xamee? Daal ne ah, Yàlla baax na. Président bi ne ko nag dinaa leen jàppale. Premièrement bi ma leen njëkk a jàppale mooy ngeen toog, ngeen nopp, bañ a wax dara. Ki nga xam ne mooy Joseph, maa ngi ci kawam moom ak Véronique moomu, balaa yàgg dinaa liggéenti seen ay dossier. Mu ni ko kantaa yow nag ak sa rakk boobu fa des, muy doomu Fodé boobu nga xam ne léegi moom rek moo fa des ak yow, bëgg naa xam lan ngeen di liggéey, ba xam yéen seen baay li mu nekkoon ci ngeen nekk ba léegi, da ngeen di ñaan wala. El Hadj ne ko man liggéeyuma, ñaanuma, nangam mooy sama métier, mooy sama business. Mu ne ko sama rakk boobu itam jàng na ba am lijaasa sàngam sàngam la doon def, mais mujj ko àggali. Président bi ne ko dinaa leen jàppale su problème yi yëpp jeexee, campagne élection yi di ñëw jëm ci wàllu mairie yeeg yooyu, su jàllee dinaa fexe recevoir la yow, ñu waxtaan ci matière de business. Ma baalu leen àq nag, jéggalu leen, ndax lu leen dal lu ci bari man maa leen ko teg, parce que man maa fi andi seen bàyyi Fodé ba lii yëpp am. Kon man itam am naa àq boo xam ne yoroon naa ko Fodé te war naa leen koo fay. Kon loolu bu ci jaaxle ci dara. Daal di yëkkati xaalis bu takku nag jox ko El Hadj. El Hadj sax da ko doon delloo, ndax wax na ko ne ko moom day liggéey, Yàlla nga koy suturaal, waaye mu ne ko lii ndàmpaay la bu ma leen di jox, téye leen ko. Yow ak sa frère boobu nga xam ne moo fa nekk di Yuusu, jàppal ne maa ngi leen di bàyyi xel bu baax, te incha Allah seen sécurité dinañ ko gën a renforcer bu baax, war ngeen am benn jafe-jafe. Waxtaan ak moom, dalal xelam, rassuré ko ci lu baree bare bari. Noonu la El Hadj daal di ñibbisee, am mbégte lool ak xel mu dal. Waxtaan ak Youssou, expliqué ko lépp, daal di jël téléphone am woo frère am boobu nga xam ne mooy El Hadj docteur, daal di koy wax lépp ak seen papa yooyu ndeysaan. Noonu nag la seen xel dalee, ñu xam ne kon jàmm dana dellu si. Kon dinañ mucc ci ayu ki nga xam ne mooy Véronique ak kooku nga xam ne mooy Joseph. Noonu la seen xel dalee ñoom ñëpp. Waaye nag bëri na lu ub seen bopp lu leen jaaxal, mooy lii yëpp lan mooy cause bi. Ba tey mënuñoo xam dëgg-dëgg lan mooy cause bi. Jamono yooyu nag seen mbokk yi trouvé waat na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon frère Fodé ak Bayo El Hadj. Seen frère yooyu nga xam ne ñoom lañ jubóowul woon te ñu nekkoon Dakar, mujj nañoo juboo ak xale yi fi des, ndax yërëm leen lool nag, ndax mbokk alalu Yàlla la, te boo gisee muy tumuranke, nar a sonn, nar a alaku, seeni papa nekkatuñ fi te xale yi ay innocent lañ, seen yoon nekku ci, te gis nañ ne xale yaa ngi ànd. Taxoon na nag seen papa yooyu dugal ci seen loxo, ñoom it jàpp ci bu baax. Noonu nag la xale yi nekkee woon ci jàmm. Waaye Fodé bu tëddee des fois day tiit, yeewu di gis Adja ci ay nelaw. Affaire Adja yi daal traumatisé ko lool nag ndeysaan, mu wéet lool ci àddunaam, ndax Adja sëram la non seulement, mais dafa meloon ni ab seexam la ndeysaan. Fodé mënul génne Adja benn yoon ci xelam, ba ki nga xam ne mooy El Hadj sax da koy tere Muy xool photo Adja wala muy dem ci armeel yi di lu bari, ndax Fodé dafa demoon, moom Youssou dafa demoon ba mel ni kuy bëgg a dof, ndax ni muy xalaatee Adja, ndeysaan. Bi ñu demee ab diir nag, benn bis ki nga xam ne moom mooy Youssou, fekk xelam tàmbalee naa dal léegi, mooy commencé bàyyi xalaat yu bari yeeg problème yépp, ndax El Hadj ci wetam di ko taxaw. Te itam yaakaar na ne su góorgóorloo def lu baax rek, li jàll yépp Yàlla mën na koo dimbale. El Hadj itam moo ngi doon am espoir ci di waaj li nga xam ne mooy mariage am moom ak Adja mu ndaw, ginnaaw boo xamee ne bëgg na bàyyi ba mu mat ab diir ginnaaw bi Adja faatoo, mu door a def mariage boobu, ndax mariage bi jàppoon nañ ko, mais décès Adja bi moo gën a moo puusaat date bi, moo annulé waat date bi. Waaye nag benn bis ñu toog seen kër ba mu yàgg, am ko daal di sone. Ki nga xam ne mooy Youssou daal di koy ubbil, muy benn xale bu góor, benn waxambaane. Waa ji daal di dugg, daal di laaj ne ndax fii la El Hadj dëkk. Youssou daal di koy liyaar ne ko waaw, fii la dëkk. Mu ne ko moom laa soxla woon. Youssou ne ko jàll sil ci biir. Noonu la waa ji daal di jàll see, fekk El Hadj toog ci fauteuil bi. Waa ji daal di ñëw, daal di ne ko yow yaa El Hadj diw? Mu ne ko waa, man la. Mu ne ko dama la soxla woon, boo xam ne man ak yow kese la. Noonu la ki nga xam ne moom mooy Youssou daal di wax El Hadj ne ko bàyyi ma dugg ci biir, may leen ngeen waxtaan. Noonu la Youssou daal di duggee ci biir, bàyyi waaja ak El Hadj ñu toog. Noonu la ki nga xam ne nag mooy El Hadj, mooy waa ji, daal di ne ko El Hadj, maa ngi jéggalu waxtu yu ma fi ñëw ak dérangement bi. Dafa am ku ma yóbbante ci yow te xam naa ne ku la jege la. Yóbbante bi nag xaw na diire, xaw na yàgg, waaye tey laa koy mën a andi, ndax daf ne ma woon boo toogee ba mu yàgg ba problème yépp dal, ba nga gis ne Véronique ak Joseph mi daanu nañ, ndax ci daanu lañ jëm, ba nga xam ne yéen libéré nañ leen, maanaam nekkatu leen ci seen service, maanaam beneen service lañ leen jox bu bokkul ak Véronique ak ki nga xam ne mooy Joseph, defal ma lii ma la sant. Noonu ki nga xam ne moom mooy El Hadj daal dina ko waa attends, yow yaay kan sax? Mu ne ko man maa ngi tudd Souleymane, man agent secret sangam laa nekk sécurité. Wax ko garaatam, ne ko ci nguur gi laa doon liggéey, garde du corps Véronique ak Joseph laa woon. Prison boobu ñu tëjoon sa xarit Ibrahima rek. El Hadj daal di jug toog ne ko Ibrahima, waaw, loo ci wax nga ne affaire yi intéressé ko nag. Mu ne ko attends, teyal rek nga ànd ak dal. Ibrahima, xam nga ne dañ ko tëjoon ci prison privée boo xam ne Véronique moo ko defaroon. Noonu El Hadj ne ko waaw, man kay am na lu ma ci jot a xam. Fekk boobu El Hadj am na lu bari loo xam ne président bi expliqué woon na ko ci seen ndaje moom, seen audience boobu. Mu ne ko waaw kay, mi ngi noonu nag. Léegi nag man ci garde du corps yi laa bokkoon. Man nag jullit laa te Yàlla dafa def ma am humanité. Dama am jaar-jaar bu métti, ndax dama teel a ñàkk sama yaay ak sama pap. Sama nijaay moo ma yar, te sama nijaay ku jullite la, moo ma dugal armée ba niñ ma recruter boole ma ci may nekk ci nguur gi. Dama am soxna, ami doom. Mais Ibrahima moomu, xaw ma sa frère la, xaw ma sa lan la, ndax gis naa ne niroo ngeen yéen ñaar. Mais Ibrahima moom nit ku baax la, nitu Yàlla dëgg la. Diraa mu fay nekk wéet na loolu, kenn jàppalewu ko, kenn dimbalewu ko, du am benn soxla ba kenn taxawu ko, ndax foofu Véronique rek moo amoon accès pour dugg fa wala Joseph. Wante man comme ñoom dañ ma wóolu woon, ma nekkoon ci garde corps yi gënoon jege, Yàlla dafa def ma yërëm Ibrahima lool ndeysaan. Ba di ma ko doon xool, xam naa moom ci la xamee ne man yërëm naa ko. Des fois bu soxlaa dara sax, man lay wax ma dem wutal ko ko. Ba noonu nag la un jour gars yi jël pause dem di naan café, man kenn rek maa fa desoon. Dama ànd ak ñoom ba ñu dem, ma wàññeeku ñëw. Bi ma ñëwee taxaw ci verre bi, daal di nuyuwanteeg moom. Bi may nuyuwanteeg moom, fekk mu julli ba pare, daf maa séen rek daw ñëw taxaw ci verre bi, ne ma ñetti leetar yi dama bëgg su problème yi jeexee ba jeex, danga ma koy joxal ku ñuy wax El Hadj, sama frère la, laajte ko. Moo ma jox sama adresse kër gi sax. Te itam moom moo wax ne ma naa la jox ñetti leetar yi. Mu ne ma bii ma bënn benn bën bën bi, un nga ci def, bii ma bënn ñaari bën bën yi nga def ci deux, bii ma bënn ñetti bën bën yi nga def ci trois. Te soo ko jox El Hadj, na nga ko jox moom kenn kese, te nekk bu mu ko liirandoo yépp, na njëkk a liir benn bi, lu mu ci gis mu appliqué ko, mu liiraat deuxième bi, lu mu ci gis mu appliqué ko, mu liiraat troisième bi, lu mu ci gis mu appliqué ko. Ne ma li àq la boo xam ne dama ko yoreel ki nga xam ne moom mooy El Hadj, te faw mu jot ci. Man fi mu toll nii Yàlla dimbali na ma ak texe ak lu baree baree bari ci àdduna ak samay rëcc-rëcc ba Yàlla defal na ma may gis ne sama bàmmeel ba ca alaaxira moo gën sax àdduna bi may dund, te xam naa ne 24 heures duma ko fi defaat ci kaw suuf. Bi ma waxee loolu damaa jooy, ndax maa ngi naan waa kii moom nit la, nit nooy mën a xamee loolu ci ndaw lu toll nii ki nekk jeune. Mais effectivement loolu mu wax moo am, xaruwul, deful dara. Jour boobu ci la wàcc liggéey, ma xam ne kii nitu Yàlla la. Moo tax nag ndénkaan boobu ma fonk ko lool. Yàlla suturaal na ma ba li ma seq ak moom kenn xam ko, garde corps yi xamuñ dara lu dox sama diggante ak Ibrahima moomu. Mais nag bi nga xamee ne dese na bañ jël ko yóbbu ko, bi ma toogee gis ne président bi recruté waat na ñi nga xam ne ñoom ñoo jege woon Joseph, changé leen, yóbbu leen feneen. Ma dégg Joseph am na problème ak président bi ba ci ndaw soosu nu mu nekkaloon muy Véronique. Ci laa xamee ne jot na, il est temps ma ñëw wax ak yow balaa moo trop tard. Leetar yi nag moo nekk nii. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax nag, di jéggalu coono bi. El Hadj daal di téye loxo bi, daal di jooy, ne ko ndeysaan, liiraguma leetar yi sax, mais sama xol baa ngi tooy. Yow de nit ku baax nga yow tamit, ndax li nga defal Ibrahima dafa mel ni mën nga ko defal. Yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf, kontaan naa lool, sama xol sedd na lool. Ndeysaan, yow de nit ku baax nga. Daal ni ko xaaral ba añ. Mu ne ko baax na, jërëjëf, na fi jàmm bari, sa frère boobu bu ñëwee nuyul ma ko. Noonu la waa ji daal di génnee wane ginnaaw dem, kenn gisaatu ko. Ndeysaan, foo dem daal am nañu bon waaye am nañu baax.
Nit ki day muñ tiisi àdduna.
El Hadj nag daal di gaawantu rek dugg néegam tëju ngir mën a lire lettre yi. Bi mu jëlee gis numéro 3 2 1, mu daal di ne waaw kay, naa njëkkee 1 bi. Daal di ubbi lettre bi nga xam ne mooy lettre 1 bi. Mu gis ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ibrahima, daal di ci bind: auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yow sama frère, sama xarit, sama genn wàll, sama seexandoor El Hadj, man sa xarit Ibrahima maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, kàddu googu daal di diis ci El Hadj. Lim ko waxee mu xam ne noonu la ko daan wooye ba muy dund, ndax dañoo niroo woon ba ñu naan xanaa ay seex lañ, waaye dañoo déggoo woon lool nag. Ndeysaan, mu ne ko di la baalu àq bu baax nag, te itam di la baal àq yow itam. Waaye première lettre bii li leen rek laa ci bëgg, mooy waxtu wi nga koy liir dina nekk waxtu woo xam ne wéet nga lool, waaye maa ngi ñaan wool sama yaay ba mu ñëw, nga taaj ko, nga tëju ci moom ci néeg waxtaan ak moom, te waxtaan woowu ne ko Yuusu fekkee. Ragal naa Ajaa du ko fekkee, ndax fi ma toll Yàlla moom may wan lu baree bari ci lu ñëwagul. Xam naa ne sama nekk ci kaw suuf jeex na, waaye nag Yuusu moom dina ko fekkee. Waaye su boobaa wool Yuusu mu ñëw toog, yow ak Yuusu ak ki nga xam ne moom mooy sa frère El Hadj docteur, di ku baax, di jëmm ju baax, ak sama yaay. Sama yaay nag bu waxee, boo ko laajee ba mu leeral lépp ak témoins yi mu war a andi yépp, mu andi leen ba lépp leer. Su ko defee yow yeewi sama yaay mu dem, nga balu ko ak jéggalu ko ci li nga xam ne xew na fa ci jotaay bi, waaye itam nga rassuré ko, xamal ne ko yaay ju baax la, na nga ko téye, ñu continuer suñu relation ak moom. Bu ko mere mukk te bu ko bëccingal mukk. Dafa am loo xam ne destin wu nit ki la, Yàlla moo ko tudd, kenn mënu ci dara. Léegi nag deuxième lettre bi, bu sama yaay demee nag nga door koo liir. Soo koy liir nag, yow ak ki nga xam ne mooy El Hadj docteur ak Yuusu, yéen ñett rek yéen a koy fekkee. Bu ko defee nag, su jeexee ba ngeen def li ngeen war a def ba ñëw nag, su ko defee nag nga door a liir li nga xam ne mooy troisième lettre bi. Noonu nag la El Hadj daal di jaaxle, daal di xalaat ne waaw, ah man de xaw na maa gëj kër Ibrahima fan yi, waaye comme nee na lettre bi dama ko liir lu dul yaayam dafa ñëw teew ak ay témoins am, te témoins yi muy wax la xamul ñan la. Léegi naa wax loolu yaayam, peut-être yaayam dana ci xam dara. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di jël téléphone am, daal di woo ki nga xam ne moom mooy yaayu El Hadj, daal di jël téléphone am woo ki nga xam ne mooy yaayu Ibrahima, ne ko waaw yaay booy. Mais waaw sama doom El Hadj, mbaa yaa ngi ci jàmm? Fan yii de gëj naa laa gis, mbaa yaa ngi ci jàmm? El Hadj ne ko waaw, fan yii de xam nga rek Desewu suñu sœur bi. Mu ne waaye loolu la tax kay ma gëj laa gis. Massa waaye massa. Adja kay ndeysaan dina leen wéetal rek, xam naa ne dafa fekk ci Ibrahima daal di wax a wax wax ba pare. Mu ne ko waa man de dafa am lettre bu ma jot boo xam ne Ibrahima daf koo bindoon rek. Mère bi tiit. Mu ne ko bindoon? Mu ne ko waaw, avant muy dese am ku mu ko joxoon ci prison bi mu nekkoon. Mais lettre bi nag li mu ci wax mooy dafa bëgg su ma koy liir man ak yow ñu toog jotaay ak sama ñaari frère, waaye tamit nee na nga andi say témoin. Témoin yooyu laa xamul ñan la. Rek mère bi dañ ko témoin? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te loolu rek la wax? Mu ne ko loolu rek la wax. Mu ne ko lu mu bind ci lettre bi? Mu ne ko lettre bi daal loolu rek la ci bind. Nee na daal nga ñëw leeral li nga xam ne mooy li dox sa diggante ak ñun ak moom. Am na daal loo war a leeral. Loolu daal nee na àq la boo xam ne dafa war te danga ko war a def. Mère bi nag daal di tiit nag, daal di ne ah baax na, dégg naa li nga wax. Léegi incha Allah suba dinaa ñëw te témoin yooyu mu wax dinaa leen andi incha Allah rabbi. Waaye nag li ñuy wax rek, Yàlla su namee leeral dara dafay disponible lépp lépp daal di jàppandi. Fekk boobu ki nga xam ne mooy maire boobu xam na li Ibrahima bëggoon a wax, waaye li ko jaaxal mooy fan la Ibrahima xamee loolu. Ndax comme El Hadj mi dund moo ko mënuloon a xam, masa Ibrahima mi faatu lu yàgg te nekkoon prison nu mën a xamee li xew. Mu xam ne kon secret boobu jot na ngir mu feeñ. Waaye looloo koy noppal ndax maire bi lekkatul naanatul, affaire yi dafa ne ci biir xolam, xamul nan la koy waxee. Noonu nag la ki nga xam ne mooy maire boobu tombeek sëram boobu doon sëy bawal ma nga fa woon. Dafa ñëwoon ci saraxu Adja bi, bi mu jàllee mu toog fa def fa diir. Noonu nag la maire bi daal di woowee ki nga xam ne mooy Sofia boobu nekk Mbuur, ne ko dafa urgence, dafa am lu ñu war a waxtaanee suba. Daal di ko expliquer détail yi. Sofia ne ah loolu dana ma diis de, mbaa duma ci am jafe-jafe ak sama carrière nangam nangam te mag laa léegi, nekkatuma sax ci hôpital yi di liggéey. Mu ne ko amul benn jafe-jafe, xale yi samay doom lañ te ñu am sutura lañ. Dafa am loo xam ne Sofia boo ko defee da ngay noppalu ma noppalu, ku ci tëdd mën a nelaw, sinon bu ñu dee sax duñ tàlli. Sofia daal di gaawantu jox ko rendez-vous ne ko dinaa gontu ñëw Ndakaaru. Noonu la ñetti maire yooyu dajee daal di ñëw kër Fodé, fekk fa El Hadj ak Youssou ñu leen di xaar ak El Hadj docteur. Ba ñu ñëwee ba toog, ki nga xam ne moom El Hadj daal di leen dalal, jox leen seen wàccuwaay, jox leen ndox ñu naan. Noonu la Sofia daal di jaalee ki nga xam ne mooy El Hadj mbirum Adja, ne ko dégg naa ko, waaye boobu doo fekk ma xatoon lool, sama doom bu tukki woon di door a ñëw te doon jël soxna, moo tax aw ma woon jot bi, waaye doon naa wax maire bi di yaay Ibrahima ngir mu jaaleel ma la sa rakk boobu. Métti na lool waaye Yàlla baax na. Noonu nag mu ne léegi nañu jublu ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, mooy lan la Ibrahima wax ngir nga leeral ko. Noonu nag maire bi daal di ne waaw, li war a leer dina leer, wante dafa am lu ma jaaxal, mooy Ibrahima fan la xamee loolu. Noonu maire bi nga xam ne moo doon sëy bawal di magu yaay Ibrahima bi daal di wax maire bi ne ko hee détails yi day gudd. Maire boobu nag day maire bu dëgg moom ndeysaan, bu dëggoo dëggu sax, bu ñàkk caaxaat, ne ko détails yi day gudd, li boole Ibrahima ak El Hadj nii ba ñu nekk ay xarit, bu leen boole ba ñu nekk ay xarit nii du hasard, kon loolu mën naa feeñal lii yépp. Nañu jublu ci ndey mbili gi rek, sinon man maay wax lépp. Bi mu waxee loolu la Sofia ne ko jaru ko, jaru ko, bàyyil ma leeral rek, man sax man maay ki war a wax ndax man maa def lépp. Daal dina ko El Hadj, awma nag confirmation ci yow, mais dafa am benn njort bu ñu am ci yow, wóoruñu ndax moo am wala amul, wante loolu yaakaar naa ne lu war a mën a nekk la, ndax après man damaa topp action yi ba xam ne noonu la demee ba léegi daanaka am naa ci lu ma leer, mooy que yow ak Ibrahima ay seex ngeen, yéen a bokk ndey ak baay. Noonu El Hadj daal di ree xaaxataay, Youssou daal di téye gémmiñ gi daal di muuñ, ba ci El Hadj docteur sax. Maire yi ñoom reewuñu, defuñu dara, ñoo ngi ne tekk rek. Biñ paree ne ko waa soxna si, ah yéen mbaadu ak magee di leen jàpp Ibrahima nan lañ bokkee ndey ak baay? Ibrahima sant nii, man ma sant nii, bokkuñu sax sant. Noonu yaay Ibrahima daal di ne ko El Hadj, Sofia mi lim la wax moo dëgg, nga Sofia bii moo la njëkk a leew bi nga juddoo, moom moo la rewle. Sa yaay dafa amoon benn sëram bu nekkoon Dakar, sëram boobu nag dafa feebaroon lu yàgg, sa yaay ñëwoon di ko jàppale. Ñun ñëpp ñoo bokkoon benn koñ. Mu ne ko yow diw mooy sa yaay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mi ngi noonu nag, dañoo bokkoon benn koñ mais amuñu woon jaxasoo wuñu woon, amuñu woon relation. Jamono yooyu Sofia moom ak jëkkëram demaguñu woon Mbuur, ñoo ngi Dakar fii.
Sofia moo yoroon hôpital bi di rewle jigéen ñi. Ku fi am doom booy accoucher, moom mooy taxaw affaire yi. Sa yaay nag, Yàlla dogal muy am doom, tombeeg man may am doom ci benn saal. Waaye man Yàlla dafa dogal kër gu mag laa doon sëy. Sama jëkkër ji nga xam ne mooy papa Ibrahima amoon na ay frères yoo xam ne dañoo am jabar ba ami doom. Man sëy naa ak moom 3 at mënuma am doom, ba dañ ma doon gaafal sax naan damaa jaasir. Te jamono boobu boo amul doom rek da ngay xat lool ci famille bi. May dund métit boobu ak misère boobu ba mujj gi sax dañu maa mujjoon gaafal. Sofia nekk sama xaritu benn bakkan. Sama sœur bi boobu amagul sax borom kër, ndax man maa ko njëkk am borom kër. Moom itam mu ñëw di ma jàppale, di ma wutal ay gàllaaj ba ma ëmb. Bi ma ëmbee, ñoom gëmee wuñu ko. Ba jour bi nga xam ne ci laay am doom nag, Yàlla def sama doom juddu àndaalewul bakkan. Loolu nag nekk gàcce gu rëy goo xam ne man yëgu ci woon dara sax, mais Sofia daal moo mënutoon supporter loolu. Tombeeg nag ki nga xam ne mooy sa yaay di accoucher, moom itam am ay seex. Sofia jël benn seex bi remplacer ko ak sama doom bi nga xam ne moo indaalewul bakkan, jox ma ko. Jël ki nga xam ne moom mooy ki faatu, sama doom bi faatu, jox ko sa yaay. Daal di wax sa yaay ne ko sa ñaari seex yi, kenn ki moo dund, ki ci des dundul. Kon ki nga xam ne moom la jox sa yaay moom mooy yow. Maanaam ki nga xam ne moom la sa yaay dese woon te muy dund mooy yow. Ki dee te ñu suul ko, kooku mooy sama doom. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy sa doomu yaay bi ma jox mooy Ibrahima. Rek El Hadj daal di téye bopp bi, daal di ne: "Laa ilaha illallah, lii de musuma ko naanee ndox. Xamoon naa ne nag Ibrahima, xamoon naa ne nag seex laa moom, ndax sama yaay ak sama papa wax nañ ma ko, waaye nee nañ benn seex bi dafa dellu, jigéen la woon sax lañ ma wax." Noonu Sofia ne ko: "Man maa defoon exprès boobu ne leen jigéen la, ndax bañoon mu am benn trace, ndax bu xale yi màggee ëllëg ñu ba ñu niroo, ñu bañ a wax ne ay seex lañu. Ndax xamoon naa ne sa yaay moom Kaolack lay sëy. Accouchement am du ko fekk Dakar rek, mais Kaolack lay sëy. Yëgoon nga ne Dakar nga juddoo?" El Hadj ne ko: "Waa, sama papa waxoon na ma ko, nee na sama yaay dafa seete woon benn magam bu feebaroon, tombeeg mu amoon mu ëmboon nag, dernier mois yi mu toog fa ba am doom, ci lañ ma indee Kaolack daal di may tudd." Mu ne ko noonu nag la demee. Bi nga xamee ne loolu am na, ci laa xamee ne comme dëkkoo fi, Kaolack nga dëkk, xëy na xale yi duñu mus a gisantewaat. Wante bi ma demee ba def ay gëstu, ci laa xamee sa turu yaay, ci laa xam ne kon yow yaay benn seex boobu. Waaye nag bi nga xamee ne liir boobu jox nañ ma ko, comme ñoom wax naa leen jigéen lañ, ñoom xooluñu ko, gis nañ liir bi rek, mais muruwuñ ko xool ba xam góor la wala jigéen la. Dañ ma ko bàyyee ndax ànd yi nga xam ne ñoo daan ànd ak liir yi ak liir yi dellu, man lañ leen daan jox souvent, ma leen di denc, parce que dafa am taxawaay bu am solo bu ma amoon. Ci laa jëlee liir boobu daal di koy jébbal boromam, te liir boobu ma suul du sa doomu yaay, waaye doomu diw mii di yaay Ibrahima la. Kon Ibrahima, yow ak moom yépp sa yaay moo leen jur." Rek ki nga xam ne mooy El Hadj daal di tudd Yàlla ne: "Allahu akbar, mooy day Cheikh El Hadj Ndiaye waxoon na ma ko ca gént ga. Naa ndeke xam-xam am na. Bi may firil gént di ma wax ne ma danga am frère wala mu may wax waxi seex, ma foog ne sax day tanoole di wax, waaye ndekete lii la doon wax. Kon cey sunu borom, sunu borom daal mooy yéeme." Bi nga xamee ne nag gindiku nañ ba waxtaan ci loolu, rongañ yi bari lool nag. El Hadj docteur li muy dëgër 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 nekk médecin sax, nga xam ne jooy yomb ko sax, suur boobu jooy na ndax nu affaire boobu triste. Yuusu ndeysaan daal di jooy lëng El Hadj ndeysaan. Waaye Yàlla tudd ne bu loolu di feeñ day fekk benn seex bi moom faatu na. Bu secret boobu di feeñ du fekk benn seex bi ci kaw suuf. Cey sunu borom, moom rek a màgg te xam li muy def. Noonu nag la El Hadj daal di jëndee tàngal ci bitig bi, andi ko, ñu baalante àq. Mère bi baalu leen àq, daal di jooy. El Hadj xamal ko ne ko: "Tey laa la def yaay, gën a def yaay comme ni nga nekkee woon yaay Ibrahima. Ibrahima nag jéggal na la lépp, te itam ñu jéggal nañ la lépp." Ndeysaan ñu daal di gindikuwante, mère bi daal di dellu ak xel mu dal, ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm ndeysaan. Bi nga xamee ne nag xew-xew boobu paase na, ca ëllëg sa mère yi yendu nañ, ñu waxtaan ba nga xamee ne dellu nañ. Ca ëllëg sa El Hadj daal di dugg néegam, ubbi armoire am, génnewaat beneen lettre bi, muy deuxième lettre bi, ngir mu war koo liir. Wante avant ma koy liir, tiitoon na lool, am pression, téye dënnam bi di xalaat naan: "Cëy, lettre bi lan moo ci war a nekk? Bu démb bi de, bi ma ko liiree moom, surprise bu mag laa am bu ma xalaatul woon benn yoon."
Wante Yàlla baax na. Mu daal di toog, ubbi deuxième lettre bi, daal di gis Ibrahima bind ci ne ko: El Hadj, sama xarit, ginnaaw boo liiree lettre bu njëkk bi ba comprendre na léegi ay cheikh lañu, ñoo bokk lépp, defe naa pour nga comprendre ma dina yomb. Bii nag entre man ak yow kese la, dama lay jéggalu, di la balu àq bu baax, ndax nekkoon naa ci say tànk lool, mere woon la lool, mbañeel commencé woon maa dugg. Jamono may toogee téye sama bopp ci yow, dama la nëbb rek, waxuma la lépp. Wante ki nga xam ne mooy Adja bu ndaw, dama ko bëggoon, xaritoo woon ak moom, jaar ak moom, wax ko fi mu jaar ak moom yépp, ne ko même mbiru Rama sax ci affaire Adja bu ndaw ci la soqalikoo. Loolu nag nekk loo xam ne am na sama diggante ak yow, wante jéggalu naa la ko, te xam naa ne sax di nga ma ko jéggal, même bu ma la ko jéggalu woon di nga ma ko jéggal. Waaye nag li ma bëgg mooy Adja mu ndaw jigéen ju baax la, te déjà su fekkonte ne dundoon naa bëgg koo xëccoog yow, man ak yow mënuñu koo bokk takk, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Wante soxna su baax la, yéene ji ma ci amoon mottalil ma yéene ji nga takk ko, day mel ni man maa ko takk, su ngeen amee doom itam day mel ni sama doom la. Loolu mooy li nga xam ne moom laa lay ñaan. Adja bu ndaw laa bëgg nga jël ko mu nekk sa soxna, ndax nga mottali sama yéene jooju. Bu ko defee moom itam mu jéggal ma bu baax a baax a baax ci coono ak pression ak menaces yooyu ma ko daan teg yépp, mu jéggal ma ko. Jërëjëf El Hadj, sama seexandoor, sama xarit. Yàlla moo ñu boole te Yàlla rek moo mën a boole. Léegi nag liiral ñetteelu lettre bi, waaye balaa nga koo liir, bëgg naa nga dem wooy ki nga xam ne moom mooy El Hadj docteur ak Yuusu, defee ko ni ma la ko santee. Su ko defee nga liir ko ci seen kanam balaa nga ubbi ñetteelu lettre bi. Loolu la bind ci ñaareelu lettre bi ci mujj gi. El Hadj dal di gaawantu lem lettre bi, woo El Hadj docteur. El Hadj docteur ne ko: xam naa dama am malade nii, mais ngoon dinaa ñëw. Mu ne ko: baax na, dinaa la xaar, maa ngi jéggalu nag. Mu ne ko: amul solo, ñoo bokk kër gi, ñoo bokk lépp. Yow foo ma soxlaa damaa war a ñëw, bàyyi lépp lu ma doon def. Bi ngoon gi jotee, El Hadj docteur daal di ñëw, Yuusu ñëw toog. El Hadj daal di ubbi lettre bi, ne leen Ibrahima dafa wax lettre bii ne naa ko liir ci seen kanam. Ibrahima daal di ne: maa ngi lay nuyu yow Yuusu, te di la massawu métit woowu nga xam ne xam naa ne yaa ngi koy dund, mooy mbirum Adja. Di la ko jaale itam, di ñaan Adja su ma fekk see fii mu am yërmande Yàlla ji nga xam ne moom laa yaakaar. Ndax boobu El Hadj Ibrahima dafa amoon martaba bu kawe ci biir prison bi, ci natt yooyu mu doon mu nekkee woon, ba tax na lépp lañu ko doon wan. Waxtu wi nga xam ne ñoom ci lañu waree lire lettre bi sax, Ibrahima xam na ko, ndeysaan. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu daal di nuyu ki nga xam ne mooy El Hadj docteur, jaajëfal ko ci taxawaay bu am solo bi muy def ci mbokk gi, moom ak baayam ak rakku baayam boobu. Mu daal di ne ko: léegi nag lettre bi leen rek moo ci nekk, mooy ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen sunu problème famille bi yëpp yii ñoo ko waral. Mooy dafa am loo xam ne ci sunuy maam, moom kër diw, néegu diw, maanaam seen maam bu jigéen, ndax ñaari néeg la. Benn néeg bi fa la El Hadj docteur bokk, beneen néeg bi fa la ñoom Fodé bokk, maanaam fa la El Hadj bi bokk ak ñoom Yuusu, mooy seen maam yi jigéen yi. Mu ne sunu maam diw nag, moom mi nga xam ne moo am contrat ak jinne Maymuna. Jinne Maymuna mooy jinne ji nga xam ne moo ñuy jàppale rek. El Hadj daal di muuñ, daal di ree, xam ne kon mbir yi lii mooy jinne Maymuna. Kon mu ne jinne Maymuna mii nga xam ne nag mooy baasu lii yépp, ndax sunu maam yi dañ ko defaloon teraanga ci juddoom ci histoire bu yàgg, ndax jinne Maymuna genn wàllu nit ak genn wàllu jinne la, te jullit ju baax la. Dafa am héritage boo xam ne daf ñu ko yoreel, di ñu ko jox, muy ndàmpaay loo xam ne daf ñu koy fay, te day bëgg a mat fi mu toll nii. Lu bari la nag, wërsëg wu yaatoo yaatu la, waaye ñun dañ koo yàq yàq ba li ci des bareetul. Daanaka yow El Hadj ci say loxo boo sàggantuwul ci lay mujj. Léegi nag yoon yi ñu war a jaar ba problème yi jot a am jeex bañ a amati, yoon yi ñu war a jaar ba ñi nga xam ne ñoo tëdd ci bàmmeel di suñuy mbokk te problème yi jëlee leen fi fa ñu tëdd ñu mën a tàlli, yoon yi ñu war a jaar ba duñu amati benn jafe-jafe ak ki nga xam ne mooy Véronique wala Andréel wala keneen wala keneen, ndax mbir mi du ñoom kese. Mbir mi am na yeneen jinne yu ci wàlli bokk ci, te ñooñu suñuy noon lañu, ndax noonu jinne Maymuna lañu. Jinne Maymuna ku ko noonoo noonooñu.
Léegi nag problème yooyu yëpp, kenn mooy ki ko mën a régler, te kooku dafay nëbbatu diir bu yàgg, kenn xamu ko. Kooku nag jot na ngeen xam ko, te itam di ngeen koy woo. Bu ngeen ko woowee, xam naa dina bañ a ñëw parce que sequt ak yéen dara, dafay nëbbatu. Waaye dina am tur woo xam ne bu ngeen ko ko woowee dina ñëw. Tur woowu, bu ngeen ko ko woowee ñetti yoon, wax ko ko ñetti yoon rek, dina ñëw. Bu ko defee, bu ñëwee wuy si leen nag, ca la leen di dimbalee ci seen jafe-jafe yi ngeen nekk yépp, ci la lépp lu war a leer leer. Wante nag balaa ngeen a jug di dem di wooyi kooku, dafa am ku ngeen war a génne kër gi, koo xam ne noonu la ci biir kër gi, mooy Fifi, seen jànq boobu. Gis nga Fifi, li mu doon def ak yéen yépp xam ngeen ko. Tentation yi mu doon def ci yow yépp, Véronique moo ko yónni woon. Élément Véronique la rek. El Hadj daal di lem lettre bi, daal di ne: "Fifi, Fifi!" Daal di gaawantu woo Fifi. Fifi daw ñëw. Mu ne: "Kon yow Véronique moo la yónni ci kër gi rek?" Fifi téye gémmiñ gi, commencé di lox. Noonu la Youssou daal di mer nag, jug rek nar a songu Fifi. El Hadj dox seen diggante. Noonu la El Hadj daal di dajale ay bagaasam yépp, ne ko: "Génnal kër gi." Fifi di jooy nag, ndeysaan. El Hadj laaj ko: "Ñaata nga fi am ci xaalis?" Fifi daal di ne moom weer bi day door a dee, fay nañ ko ba pare. El Hadj génnewaat lu tolloo njëgu weer jox ko ko, ne ko: "Génnal kër gi." Daal di koy génne. Noonu nag la ñu àggalee leetar bi, gis ne ki nga xam ne mooy Ibrahima dafa wax ne ki ñu war a woo ngir mu dimbale leen mooy Moor mi yor bitig bi ne ci buntu kër gi. Moor mi nga xam ne bi ñu tiiree bal Fodé ci oto bi, moom moo ko gisoon. Te moom Moor moomu ci buntu kër gi la nekk di jaay, maanaam ñoom lu ñuy jënd lu bari ci bitigu Moor boobu lañ koy jëndee. Noonu ñoom ñett ñu xoolante, daal di ne: "Moor, kon Moor ci affaire yi la bokk." El Hadj docteur daal ne fi mu toll nii amuñu lenn lu ñuy xaar. Fi mu toll nii moom lépp lu ñu wax rek téere la, ndax Yàlla ci boppam moo ñuy wan. Ñii moom fi mu nii moom mbirum Yàlla laa ko jàppee, Yàlla moo ñuy wan. Nañ gaawantu woo Moor mu ñëw, lépp leer. Noonu mu daal di gis ci këyit bi ñu bind ci ne su ngeen woowee Moor ne ko dañ laa soxla waxtaan, Moor dina jéem a bañ, mais dina naan ko Cheikh, Cheikh ñetti yoon. Bu ngeen ko waxee Cheikh ñetti yoon rek dina ñëw. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy El Hadj ànd ak Youssou ak El Hadj docteur ñu ñëw ci bitig bi, daal di gis Mor. Bi ñu ko woowee, Mor naan: "Damaa jàpp, xam naa liggéey bi moom du ma ko fi mën a bàyyi di dem di assister ay jotaay ak lan ngeen may doyee." Ñu ne ko: "Boo ñëwee di nga ko xam, dafa am waxtaan woo xam ne dañ ko soxla te am ku ñu bind leetar ne yow yaa ñu ko mën a leeral." Moo de: "Man amul may leeral kenn seen problème yi, man génn leen ma ci, bokk ma ci lii xew yépp, maa ngi koy yëg, waaye man sama yoon nekku ci." Tàmbali di wax. Noonu muy wax, El Hadj na ko: "Cheikh" rek. Mor daal di koy xool, mu ne ko: "Cheikh, Cheikh" ba muy ñetti yoon. Mor ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ñëwal nga ànd ak ñun, dañ laa soxla." Mor ne: "Waa baax na, maa ngi ñëw." Mor daal di gaawantu rek, mel ni ku tiit, daal di tëj bitig bi, topp leen, ànd ak ñoom dugg ci kër gi. Noonu nag bi Mor ñëwee daal di ne: "Waaye yéen, kan moo leen wax ngeen woowee ma Cheikh ñetti yoon? Ak lan ngeen may doyee? Ak kan moo leen booleeg man?" El Hadj ne ko: "Ki ma booleeg yow day, xam naa ne ku Yàlla may la, dafa faatu, mooy sama frère Ibrahima." Rek Mor daal di koy xool ne ko: "Ibrahima man mooy sa xarit bi gaañu woon?" Ne ko: "Waaw." "Kooku moo bind leetar ne nañ la woo." Mu ne ko: "Léegi lu mu wax?" Mu ne daal nee na lépp yaa ñu ci mën a dimbale, leetar bi daal la bind. Mu ne ko: "Liir ngeen leetar ba mu jeex?" Mu ne ko: "Des na tuuti. Bi mu ne nañ la woo, ci lañ daggee liñ def ñëw woo la. Li des ci leetar bi moom la ñuy liir, ndax nee na faaw nga ñëw toog ngir lépp mën a leer." El Hadj bi mu liiree leetar bi, daal di gis ki nga xam ne mooy Ibrahima, daal di bind ci suufu leetar bi ne ko ñaareelu leetar bi, maanaam mujjub ñaareelu leetar bi: "Yow mi nga xam ne yow yaay Moor, yow laay waxal. Ginnaaw boo xamee ni ñëw nga ba toog, jëlal leetaru ñetteel bi nga liir ko yow kenn rek te bu ko kenn gis, nga wax ak xale yi te dimbale leen." Noonu la Moor daal di nangoo leetar bi, mel ni ku mer nag, daal di koy lem def ci poosam, ne ko: "Jox ma leetar bi ñetteel bi." El Hadj daal di génne ñetteel leetar bi jox ko. Boobu ñoom tiit nañ, seen karaw bopp yëpp a ngi jóg, ndax lu mel noonu mosuñu ko gis ci àdduna. Bi Moor jëlee leetar bi daal di tourner taxaw ca miir ba sësu, nga xam ne ñoom gisatuñu ko, mu liir ko, liir ko, liir ko ba mu jeex, mu daal di lem leetar bi dugal ci poosam, ñëw toog, daal di ree nag, changé xar kanamam nag, daal di ne: "Am ngeen sens, xale yi, am ngeen sens. Da ngeen a naroon a jeex tàkk, wallaay ndeysaan, yéen njabootu Fodé gi." Daal di ne: "Sama mission ci yéen jeex na tàkk nag, tey jii lay jeex.
Ndax dimbale leen rek laa mënoon te def naa ba fi ma mën a yem. Am na loo xam ne awma sañ-sañ bi, awma droit bi, waaye tey may nañ ma sañ-sañ ak droit, ndax ki bind lettre bi dafa wax ak man te li ma wax dégg naa ko te dinaa ko jëfe. Mu daal di ne gis nga yéen njabootu diw, daal di tudd seen turu maam ñoom ñëpp nag, seen maam bu mag ba. Mu ne yéen jub rek moo leen jig, donte ne jub ñëpp la jig, waaye bis bu ngeen dëngee di ngeen sonn lool. Bu ngeen dëngee di ngeen sonn lool. Ku ci jub noppalu. Loolu tax El Hadj mi noppalu. Wax na dëgg nag, da ngeen am règlement compte bu diis ak ay saay-saay yu mag. Defe naa seen baay Fodé xamoon na li doxoon diggante Jinne Maymuna ak ki nga xam ne mooy seen maam Xawa boobu. Kóllëre gu yàgg goo xam ne dafa war a topp ay sëtam. Na maam Xawa dimbale woon Jinne Maymuna yaayam, mu dimbale ko ki nga xam ne mooy ay sëtam. Sët yooyu nag, ku ci gën a rafet xol, gën cee jub, gën cee set rek, moom mooy donn mbir mi. Waaye su ko donnoon nag, na dimbale ñëpp, bañ a seetaan ñëpp. Seen baay Fodé dafa cee bokkoon ci ñi gënoon a rafet xol. Seen baay Fodé xol bu yaatu la yoroon, xol bu rafet, ndeysaan. Xol bu yaatu la yoroon, xol bu rafet, ba tax na sonnoon na ci njëlbeen gi, waaye mujj gi amoon na barke lool. Wante nag dafa am leneen lu xew ci biir, mooy jinne Maymuna dafa am noon bu mag, mooy jinne Asirus bi nga xam ne moo rey xaritam boobu ko bëggoon a takk, mooy jinne Amjaruus. Jinne Maymuna nag war a fayu ci kawam, jinne Asirus itam war a not jinne Maymuna, mooy xeex bu métti. Xeex boobu nag jinne Asirus daf ci dugg boole leen ci yéen. Moo waraloon Véronique nekkoon pion bi mu doon utiliser. Noonu nag El Hadj nag dal dina ngàmm nag di déglu ñoom nag, ñu jommi nag, affaire yi di leer ci seen bopp. Mu ne Yuusu, yow dangaa nelaw nga place bii El Hadj nekk, yaa fi waroon na nekk, ndax doomu Fodé waroon naa donn. Waaye li tax mënoo donn mooy danga njaalo ak sa jabaru baay rek. Yuusu daal di tiit, ne ko toogal rek, maa ngi ñëw. Loolu dafa rëy trop, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Daal di geesoo xool El Hadj, ne ko yow nag El Hadj, histoire jinne Maymuna boobu moo la may chance bii nga am. Sa yaay itam dafa rafet xol, ndax maam Xawa ci sa tamit ci nga bokk, kon war ngaa mën a donn héritage su jinne Maymuna. Waaye nag li may gis mooy héritage bi ci yow mi lay mujjee. Na nga ci góorgóorlu bu baax. Say doom duñu ko donn, say sët duñu ko donn, ndax donnante ngeen ko ba fii, kon ci yéen, ci yow lay mujjee, ndax lu bari dañ koo yàq ci héritage bi. Waaye loolu sax moo gën, ndax mbirum jinne boo ciy donnante, buñ ko jaaralewul yoon rek, say sët mën nañoo ñëw di feebar, di daanu ay rab, di am ay problème. Ndax jinne moom da ngay jaar yoon ngeen ànd, jaaroo yoon du ngeen mën a ànd. Looloo tax ànd ak jinne neexut. Moo tax sax nii moo gën. Yow moom xale bu set nga, bu set loxo nga, ku jub ku jubal nga. Léegi nag faw sa baay Fodé tàlli fa mu tëdd, ndax Yàlla nga koy suturaal bu baax nag, waaye tàlleegul, ndax dafa am àq yu diis yu ko fi dese woon ci kaw suuf. Mu góorgóorlu woon ba yu bari mu faj ko, yu bari ñu jéggal ko ko, ndax xolam bu rëy, xol bu rafet bi mu am moo ko sauvé ci lu bari. Gis nga man mii duma ki ngeen foog, man maa ngi nii, Moor laa tudd, waaye doonuma Moor. Man duma Moor, man maay Seex Yande. Seex Yande nag du ngeen ko xam, waaye seen baay Fodé xam na ko. Man maa ko dimbale woon ca Kaolack, joxoon ko sirru bi mu amee jinne Maymuna. Man nag maa ñëwaat Ndakaaru ginnaaw bu mu amee at, ginnaaw boo xamee ne sa baay Fodé toxu si na Ndakaaru, président bi andi ko fi ba mu am at. Ci laa ñëwee Ndakaaru doon benn jëmm tudd Moor. Bi ma ñëwee nag may làqatu pour kenn bañ maa xam. Ma tuuraanke lool, daal di ñëw gis Fodé. Bi ma ko gisee, waxtaan ak moom, ne ko man dey maa ngi jógee ba Saalum, wax ko dëkk bu sori, ne ko damaa ñëw Ndakaaru di daan sama doole, damaa am ñaari jabar, bàyyi leen dëkk ba, sama ñàkk tax na samay mbokk beddi ma. Wax ko daal samay problème, mu yërëm ma nag, daal dina ma sab coono jeex na, ndax man mii Saalum laa jógee, Kaolack laa jógee. Daal di yëkkati millions yu takk jox ma ko, ne ma ubbil bitik. Logement bi nga xam ne moom laa amoon fii, sa baay Fodé moo ma ko joxoon. Ba noppi nag ne ma lenn rek laay joxante ak yow, kóllëre goo xam ne boo ma ko sàmmalee du am benn jafe-jafe. Loolu rek laa bëgg ci yow, mooy li ma la defal bu ko kenn xam. Boobu Fodé ngi yor xaalis lool. Gis nga jëfam yooyu mu doon jëf moo ko sowe ba tax nekkul yéefar. Waaye jabaram ju bon jooju di Véronique dafa naroon Naroon naa yàqal sa baay ba sa baay buy dee sax ci yéefar lay deewee, waaye malheureusement ci njullit la deewee, te bi muy dee tuub na, waaye xol bu rafet moo ko sauvé. Gis nga li ma defal, defal na ko nit ñu bari, looloo ko sauvé ci bàmmeelam. Waaye konoon du am benn jafe-jafe. Waaye nag jafe-jafe bi mu am ci bàmmeelam ba tax jéng yi ñu ko jéng ci ñaari tànkam yi ba léegi tekkeeguñu ko, mooy dafa am kilifa gu mag gu mu tooñ, te kilifa googu tooñ gi ñoo ngi ko koy fay, waaye niñ ko koy fayee jaarul yoon. Ndax dafa am kilifa goo xam ne nguur gi ñoo ko ko liggéeyloo, muy Joseph moomu, xam ngeen ko, mu téye baatam bi ba kilifa gi feebar dal di faatu, dund naqar boobu ba feebar faatu. Te Fodé moo def loolu, te doole jinne Maymuna la utiliser ci saay-saayu jinne Assurance ba def loolu. Léegi nag jinne Maymuna itam bëgg a fay loolu bor boobu, moo tax bi problème bi amee mu profité ci daal di téye gémmiñu ki nga xam ne mooy Yuusu. Yuusu, sa baat bii ñu téye nii nga xam ne waxatoo, benn ci ñaar yi mooy am: da ngay muuma ba faw dootoo waxati, waaye nag di nga dégg, di nga gis, te mën ngaa dund, mën ngaa gudd fan itam. Wala mën naa laa defal loo xam ne wax ji dana dëñ, ngay wax normal comme na nga daan waxee, waaye weer doo ko dundaat ci kaw suuf. Loolu nag yow yaay choix. El Hadj ne ko yii loolu kay dee kay bu ko naree def mu continuer muuma bañ a wax, ndax man moom damaa wét ins bi, bu Yuusu faatoo rek ma sonn, du ma fi dese kenn, bàyyi rek mu ñàkk a wax continuer noonu. Yuusu daal di yëngal bopp bi. Wax ko ne ko daal di koy liyaar ne ko loolu sax ma gënal ma continuer bañ a wax te dund, mën a jéggalu li nga xam ne mooy rëcc rëcc yi ma def. Noonu nag Cheikh Yandé daal di ne waaw kay, noonu sax mooy ni gën. Kon nag Yuusu, soo nangoo loolu, kon sa baay dinañ dagg benn jéng ba fa mu nekk, ndax àq boobu mu tegoon kilifa gi téye baat bi ba mënta wax, moom la ñuy fay doomam ji di Yuusu. Te su boobaa Yuusu itam looloo taxoon secret yu bari ba mu ko waree wax mënu koon a wax, te kilifa googu doon wax di jëriñ askan wi. Kon danañ woyofal bàkkaar bi ba mu woyof toll, ñu teg ko Yuusu mii mi bañ a wax bi. Bàkkaaru dee boobu kilifa bi dee te mu jaaree ci sa loxo papa Fodé mooy li rey Adja, ndax Adja avant muy dee dafa am feebar bi ñuy wax sida. Rek ki nga xam ne moom mooy El Hadj daal di téye gémmiñ gi, mu ne ko André moomu doon siqal daf ko wàlli woon feebar bi Adja, loolu ko naqari ba mu faatu. Naqar boobu Adja doon dund di ko misère mooy bi kilifa gi doon misère, ndax buy julli sax ronga ñam yi day toq ci kaw sijaada bi, moom kilifa googu, te sa papa Fodé moo ko defoon loolu. Noonu kilifa gi faatoo ci feebar bi, noonu la Adja faatoo itam ci naqaru feebar boobu, ci la xaroo. Kon ñaari àq yooyu fay nañ ko ko ci ñaari doomam. Kon àq diis na, àq boo teg benn nit ñu fay ko sa ñaari doom. Kon àq lu diis la te mat naa bàyyi xel, ndax kat Yàlla sunu Boroom dafay jéggale bàkkaar, waaye ki nga tooñ nag yoral ko àq moom, moom rek moo la koy mën a jéggal. Comme nangu ngeen loolu nag, Adja faatu na ci feebar boobu, Yuusu itam gémmiñ gi téye nañ ko, mënatul wax. Kon àq bi dina dëñ, te seen baay Fodé itam li ma leen sant bu ngeen ko defee ni ma leen ko santee, danañ génne jëng yi ñu ko jéng ca bàmmeelam, dana nekk itam ku texe. Waaye nag dafa am loo xam ne itam dafa des, mooy jinne Assurance saay-saay la boo xam ne dafa néew doole fi mu toll nii. Dañu ko dàq mu daw làqatu ci benn garab, ñu yeew ko ci garab gi mënta génn. Waaye jinne Maymuna xamul ban garab la nekk. Jinne Maymuna ak gàngooram ñu ngi koy wër. Waxtu yi may waxe yow nii ñoo ngi ci wër bu métti. Fi mu toll nii jinne Assurance amatul kenn, ñi mu àndaloon ñëpp daw nañ tasaaroo ci àll bi. Bis bu ko jinne Maymuna jekkoo ba daldi koy jàpp, dina ko daldi yeew, daggate ko, dugal ko ci safara si, lakk ko. Jinne Maymuna nekk na kilifay jinne yépp yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sodaan bi. Bu ko defee ñëpp nekk ay jullit, jàmm sax dina am ba am ci réew mi, ndax saay-saay si dana wàññeeku. Boo boobaa yéen di ngeen am jàmm, contrat wu jinne Maymuna ak yéen daal di jeex ci jàmm. Waaye loolu liggéey bu diis la laaj, te liggéey bi yéen rek yéen a ko mën a def fi mu toll nii. Noonu nag la El Hadj daal di tiitee nag, ne ko waa léegi nan la ñu war a def? Mu ne ko ni ngeen di def mooy tàllalal sa loxo. El Hadj daal di tàllal loxoom rek, ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé daal di tekki jaaro bi mu takk, ne ko jaaro bi benn la ci contrat yi, dugal ko ci ndox mu laab mu set. Kan ci yéen moo mën a jàng soortu Yaasin? El Hadj ne ko mën naa koo jàng. Ki nga xam ne mooy El Hadj docteur ne ko même man mën naa ko jàng. Youssou ne ko moom mënu koo jàng parce que Youssou moom nasaraan la jàng.
Alxuraan bi jàngoon na ci, mais lim ci xam bariwul. Mais El Hadj Docteur moom baayam dugaloon na ko daara mu jàng, te itam dafay tradition bi lay jàng, mais en français bi. Mu ne ko léegi yéen ñaar jàng leen limu Yaasin bi, bari na trop, ngeen jàng ko fii ak suba. Bu jaree sax El Hadj Docteur fanaan ci kër gi, ngeen liggéey ko, ngeen tifli ko ci ndox mi nga xam ne fi la jaaro bi nekk. Bu ngeen xëyee ngeen dem Kaolack ci bàmmeelu Fodé, te bu ngeen dem yéen ñëpp na ngeen ànd, yéen ñett ñi na ngeen ànd, ngeen gas bàmmeel bi, daal di génne jaaro bi suul ko fa, ngeen sotti li nga xam ne mooy sóoratu Yaasin bi, ndox mi ci bàmmeelu Fodé ak bàmmeelu Adja doomam ak seen waajur yépp. Su ko defee ngeen daal di ñibbisi. Bu ngeen ko defee ba agsi nag ngeen wax ma. Bu ko defee man dinaa la jox wirde woo xam ne El Hadj yow yaa koy wird, yow kese fanaanoo ko, boo xëyee di nga am loo gis. Noonu nag la ki nga xam ne mooy El Hadj daal di d'accord. Noonu la ñu defee mbir moomu. Ba ñu ko defee ba àggal, ba ñu xëyee dem Kaolack def la ñu leen sant, daal di ñibbisiwaat. Waaye El Hadj bi mu tëddee guddi googu wird li muy wird ba tëdd, la gis ñu wan ko ne ki nga xam ne mooy jinne Assurus jàpp nañu ko, jinne yaa ngi ko tiim di ko jam ay xej, mu yuuxu, deret ji di sotteeku. Mu gis deret ji weex tàll, ilee mu xonq mais dafa weex. Mu gis ñu yeew ki nga xam ne mooy jinne Assurus, xëcc ko ba yaram bi daggatoo, ñu dugal ko ci safara daal di koy lakk. Mu gis jinne Maymuna nag daal di toog ci chaise bi, sol li nga xam ne mooy mbaxana courant bi, muy wane ne moom mooy yilif jinne yépp léegi. Jinne Maymuna nag daal di am ndam. Noonu nag la daal di tiitee, daal di yeewu. Bi mu yeewu na gis yaram bi woyof toll, mu sentir benn sedd ci yaramam, mu xam ne am na leneen lu yokkaat ci yaramam. Mu xëy woo ki nga xam ne moom mooy Moor, moom nga xam ne mooy Cheikh Yandé. Moor ne ko jeex na léegi, sama mission ak yéen mat na. Bitig bi nag jaay naa ko, am naa ko ma ko jox mu koy luyee, waaye nag seen bàyyi Fodé moo ko moomoon, waaye defal Yàlla la ko def. Dee leen ci dimbale, dee leen ci def lépp lu ngeen war a def. Man soxlu ma ci woon dara, dama ko daan jaay, bénéfice bi ma ciy liggéeyal Yàlla. Man ci gaay Yàlla yi nga xam ne dañuy wër di dox ay mission ci lu baax ci laa bokk, damay nëbbatu, maa ngay dellu fa ma jóge woon. Léegi jinne Maymuna nag seen contrat jeex na, alal ji nga am nag dina yokk lool, di nga am daraja lool, waaye fexeel ba nga bokk ak say mbokk, ndax yow yaay mujjee barkeb jinne Maymuna bii ci seen famille. Wante nag dootoo ko gisati ci gént, dootu la gisati, seen contrat jeex na tàkk. Sa waajur yi fañ tëdd itam dee leen ñaanal, Yàlla mën na leen a gën a dolli ak njéggal. Fodé àq yi mu fi amoon itam jeex na. Yuusu nag na gën a góorgóorlu te na ji ma wut soxna, te itam dinaa ko wax lu mu war a liggéey ngir yëg-yëgu bànneex yooyu daal ne ci yaramam, di ko yàqal, di ko foloo boppam, di ko defloo ay mbir, mu daal di deñ. Su ko defee moom, su defee loolu, loolu dina deñ, dina gis dundam dina changé. Waaye nag du am barke comme yow ni nga ko amee, ndax dafa jëf loo xam ne ak sutura rek la mën a am ci àdduna ba faatu, Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Waaye nag barke bi nga am moom du ko mën a am, ndax yow lim def yow defoo ko. Léegi nag daal di koy leeral ne ko Yuusu na woor 2 at yu tegaloo, bis sàngam ak bis sàngam la ci dul woor, mais bis yëpp na ko woor, na wirda lii 3 weer, na def lii, na def lii, wax ko lépp lu mu war a def. Yuusu daal di bind loolu, daal di koy enregistré ngir fas ko yéene jëfee. Bi nga xamee ne loolu am na, la ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yandé daal di dem, kenn gisatu ko. Bitig boobu nag ñeneen ñoo ko yor léegi di ko luyee, waaye ki nga xam ne mooy El Hadj itam di ci dugal loxoom ngir di ci jaamu Yàlla. Waaye bis boobu nga xam ne ci lañ waxanteeg Cheikh Yandé loolu ba pare, ci lañ jot information bi wane ne président bi wàcce na Joseph. Journal yëpp di ko waxtaanee. Véronique nag boobu lañ ko arrêté, tëj ko prison, ginnaaw bu ay jëfam feeñee lu bari, donte lépp feeñul, mbiru baatin bi feeñul, mais jëfi jaayir yi, nit ñi nga xam ne moo doon fay ngir ñu leen di rey, mu complot ci ak Joseph, loolu siiw na ci réseau yi. Ba tax na Véronique ay mbokkam xatoon na fa lool, ñëpp gedd ko woon ko ginnaaw. Mu dem prison ànd ak feebar boo xam ne dafa nekkoon ci yaramam, mooy toq-toq yooyu ñu ko doon toq safara soosu nga xam ne dafa def jeexit ci yaramam, moom la duggaale prison. Cette fois-ci nag amul kenn ku ko taxaw ci prison bi, ca dàmbaloo ba la dem ca jigéen ña, sonn fa lool. Jamono boobu ci la ki nga xam ne mooy El Hadj dal di takk soxna soosu nga xam ne mooy Adja. Jamono boobu itam la Yuusu daal di Commencé liggéey boobu nga xam ne moom la ko sax Cheikh Yandé joxoon. Waaye El Hadj daal di tabax kër gi, kër Fodé, changé tur bi, def ci turam, daal di jël kër boppam jox ko ki nga xam ne mooy Youssou, ñu échangé kër ñoom ñaar ngir seen ànd gën a rafet. El Hadj docteur ñëw ànd ak ñoom, ñoom ñu daal di ànd nag àndin wu rafet. Ndeysaan, ca Yàlla suñu borom moo yéeme te màgg lool. 8 at ginnaaw xew-xew boobu, ndeysaan, El Hadj léegi am na fi ñetti doom ci diggante bi. Kenn ki mu tuddee ko xaritam Ibrahima, kenn ki mu tuddee ko baayam Fodé, kenn ki mu tuddee ko Adja. Youssou itam am na soxna ba am benn doom bu jigéen. Ndeysaan, benn doomam bu jigéen boobu moom Youssou mu tuddee ko ki nga xam ne mooy Adja rakkam. Kon Adja am na fi ñaari trondoor. Ki nga xam ne mooy El Hadj docteur itam liggéeyam gën na yokku, ndax xaritam di rakkam El Hadj Mali jàppale na ko ba ubbil ko benn clinique bu mag boo xam ne moo ko moomal boppam. Noonu lañu àndee àndin bu rafet. Ki nga xam ne mooy El Hadj itam léegi am na doole lool ci nguur gi, ndax nguur gi fi nekkoon président bi daf ko jàppale woon lool, may ko ay promotion ci liggéeyam ba defoon ko directeur général ci benn entreprise bi nga xam ne mooy domaine bi nga xam ne moom lay liggéeyee moom El Hadj bi mu nekkee Mali. Li mu doon liggéey domaine boobu, secteur bi nga xam ne mooy secteur bu mag bi, mu daal di koy jox mu jiite ko. El Hadj mujj nag nekkoon kilifa lool, ñu ràññee ko lool ci réew mi. Benn bis nag El Hadj dugg ci otoom ànd ak benn doomam ak jabaram bi nga xam ne mooy Adja, génnoon am fu mu doxoon bay wàññeeku di jënd ay fruits. Waaye foofu noonu mu gis benn xale boo xam ne dafa sàcc ay fruits, ñu dàq ko mu daw, daal di ñëw laqatu ci ginnaaw El Hadj. El Hadj xool xale boobu, mu nekk waxambaane boo xam ne 10 at yu tegal war na ko am. El Hadj daal di koy yërëm nag, ndeysaan, daal di ne ko: "Yow, lu la xiir ci lii?" Noonu borom fruit bi ne: "Bàyyi rek, kii dama ko bëgg jàpp yóbbu ko poste ba, heure bi mu war a dem jàngi, jàngiwu, di taxawaalu." Noonu El Hadj laaj ko: "Da nga koo xam?" Mu ne: "Kii xaw ma ko, fii lay nekk, xaw ma day yalwaan, xaw ma day taxawaalu." Mu ne ko: "Bàyyi ko." El Hadj daal di ñëw, daal di raay bopp xale bi, yërëm ko nag, xool ko rek am ci moom ñeewant, daal di fay meer bi borom fruit yi, daal di jënd ci moom. Laaj xale bi: "Foo dëkk?" Xale bi ne ko: "Man awma fu ma dëkk, damay wër ci mbedd yi rek di taxawaalu." El Hadj ne ko: "Yéegal." El Hadj daal di yéeg. Ba muy yéeg, jabaram Adja saa ngi naan ko: "Waaw, lii mbaa wóor na? Yow kii xamoo ko, kii di sàcc nga bëgg koo jël dugal ko ci oto bi." El Hadj ne: "Yi Adja, bul wax ci loolu, ci doomu jàmbur la, bàyyi ma yóbbu ko sama kër, laaj ko lan moo xew, su jaree jàppale ñu jàppale ko, ndax kii xale bu ndaw la, demagul fenn." Noonu lañ ko dugalee ci oto bi, El Hadj indi ko këram. Bi mu ñëwee, El Hadj waxtaan ak moom, ne ko: "Waaw, yow noo tudd?" Mu ne ko: "Man maa ngi tudd El Hadj Fodé." El Hadj ne ko: "Waaw, El Hadj Fodé?" Mu ne ko: "Waaw, El Hadj Fodé laa tudd." Mu ne ko: "Ah, noo sant?" Mu jox ko sant bi nga xam ne même El Hadj noonu la sant. El Hadj ne ko: "Ah, yow ana say parents?" Mu ne ko: "Man sama papa xaw ma ko de, sama papa dama koy dégg rek mais xaw ma ko, mais sama yaay moom xam naa ko." Mu ne ko: "Ana sa yaay?" Ne ko: "Sama yaay nekkatu fi." Mu ne ko: "Ah, léegi yow nu sa papa tudd ak nu sa yaay tudd?" Mu ne ko: "Sama papa moom xaw ma turam, mais sama yaay Véronique la tudd." Mu ne ko: "Véronique?" Rek El Hadj daal di arrière, Adja mu ndaw daal di arrière. Xale bi daal di leen xool neen: "Lu xew, Adja?" El Hadj ne ko: "Dara." Ne ko: "Yow, ban Véronique mooy sa yaay?" Mu ne ko: "Ah, sama yaay daal gaañu na." Mu ne ko: "Toogal ma laaj la." Daal di génne ab photo, ne ko: "Ndax xam nga kii?" Rek xale bi tàmbalee jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, ne ko: "Kii mooy sama yaay, mooy sama yaay. Yow foo xamee sama yaay?" Noonu El Hadj dal di jooy, ndeysaan, ne ko: "Yow kon Véronique mooy sa yaay, kon yow yaay doomu Véronique bi." Mu ne ko: "Waaw, lan moo tax nga tudd El Hadj Fodé? El Hadj nga tudd wala Fodé nga tudd? Ñaari tur yooyu ban nga ci tudd?" Xale bi ne ko: "Man El Hadj Fodé laa tudd, mais tur woowu yàggul ak man, ndax man bi ma juddoo sama benn nijaay bu tudd Alfred lañ ma tuddee, mais sama yaay bi mu génnee prison, bi mu ñëwee la changé sama tur.
Nee na man diine chrétien laa nekkoon, mu génne ma fa def ma musulman, parce que nee na famille bi nga xam ne fa laa waroon a juddoo, famille boobu la muy tuddee mooy El Hadj ak Fodé. Moom daal daf daan tëdd guddi di jooy naan: "Fodé baal ma, El Hadj baal ma", ak yeneen tur yoo xam ne turu jullit la. Ñooñu daal xam naa ne ñoom la ma tuddee parce que dafa leen a bëggoon a baalu, moo tax mu tuddee ma leen. Mais nag man avant Alfred laa tuddoon. Bi may nekk xale, nekk ci orphelinat boobu ba mu génnee ma fa, bi mu génnee prison la ma fa jëlee. Bi ñu nekkee ci mbedd yi di yalwaan nag, muy sonn, boobu la ma tuddee tur yi muy El Hadj Fodé. Noonu El Hadj daal di jooy ndeysaan, ne ko: "Waaw, sa yaay avant muy gaañu fan la nekkoon ak yow fan nga nekk ba mel nii?" Xale bi ne ko: "Sama yaay daal dama nekkoon ci benn soxna mu yoroon ma, sama tante nunu la, nunu la mooy ñi nga xam ne ñoo yor xale yi ñu leen di fay." Mu ne ko bi ma gënee nekk xale ba xaw a dëgër ci kooku laa nekkoon, mais sama yaay dañ ko tëjoon kaso, ay problème yu amoon. Léegi nag nunu bi daal di may génne, jox ma ñi nga xam ne ñoom ñooy orphelins yi pour ñu yor ma. Biñ ma joxee ñi nga xam ne ñoom ñooy garder orphelins yi, ñooy garder jirim pour yor ma, foofu ma amoon fa jafe-jafe ndax papier yi ma waroon am awma ko, boole ci gisuñ sama parent. Mais ab diir laa ci teg, sama yaay daal di génn prison, feebar bu métti daal di koy dal, mais teewul wër na ba gis ma, daal di may jël ànd ak man. Bi ma yóbboo suñu dëkk nag, sama maam ak sama famille yaay yépp daal di beddi sama yaay, génne ko. Te boobu sama yaay dafa feebaroon, wérul, ndax yaram bi doon métti, di xasan, di am yu ciy génnee. Sama yaay nag doon na góorgóorlu di jéem a faj boppam, boole woon ko nag di def loo xam ne neexuma woon daal. El Hadj ne ko: "Lu mu doon def?" Mu ne ko: "Da doon jaay boppam." Mu ne ko: "Ndeysaan." Mu ne ko bi mu ci nekkee nag ba mu yàgg amatul client parce que feebar bi ne ci moom tax na nit ñi sax dañ ko doon daw. Mujj gi nag mu amoon jafe-jafe cancer, ñu dagg tànk bi, muy soox, ñu ne ci mbedd mi di yalwaan. Dund nañ ci mbedd mi lu bari ba sama yaay ni mu faatoo. Ba muy faatu dañu ko fekk fi mu toog, man ak moom ñu yalwaan, ñaari màndikat ñëw daal di forcer àgg ci kawam, daal di koy rey ci sama kanam, ma daal di daw. Sama dese yaay noonu laa ko déggee ci journaux yi, ñu ne am na femme bu ñu rey boo xam ne dañu ko fekk mu yalwaan ak doomam. Ma tumuranke nag boobu ak léegi damay taxawaalu rek di jëli fu jàmbur. Tëj nañ ma fi ñaari yoon, ñu ne mineur laa, ñu génnewaat ma. Gisuma mbokk, gisuma kenn. Dëkk bi sax am na ay nit ñu baax ñoo xam ne ay waay defal Yàlla lañ, dañ may jël dugal ma seen kër. Mais ñaari problème laa am, mooy man fu ma gisee jigéen mu sàgganu ma rek, sama xel day nekk ci song ko, sëy ak moom. Problème boobu laa am. Ak itam fu ma gisee yëf daal di koy sàcc, lu ma gis rek jël ko. Problème mu jigéen ak problème mu sàcc laa am. Te yaakaar naa sama yaay bu dundoon dara jotu ko woon dina ma jàppale, ndax sama yaay amoon na yéene lool ci man ma baax, mu yor ma, du ma am benn jafe-jafe, ndax man rek la amoon te bëggoon na ma lool. Mais xam naa problème yi mu doon dund moo tax mënu ma woon yor. Su ma ko laajee sama papa, mu ne ma sa papa dafa daw responsable am, gisatuma ko. Affaire yi métti lool nag, loolu moo ma indi ci lii ma nekk nii. Adja daal di jooy, Adja mu ndaw ak ki nga xam ne mooy El Hadj. Ndeysaan, noonu la El Hadj daal di jëlee xale bi, wax ko lépp, expliqué ko ne ko sa yaay sama tante la woon, mais wax ko nag problème yi nga xam ne moo am dëgg dëgg dëgg. Daf ko wax rek lim ko mën a wax comme xale la, daal di koy jël yóbbu ko hôpital, ñu xool yaram bi. Mu commencé woo ki nga xam ne mooy sëñ Moutala Nasru Mominin ngir ñu jàppale xale bi, génne ko ci lim nekk ba mu bàyyi sàcc yi ak problème mu jigéen yi. Ñu daal di koy dëj, mu toog benn place. El Hadj jël ko ngir teg ko ci wetam, defar ko ngir jaamu ci Yàlla ci li nga xam ne moo xewoon. Ndeysaan, lii di mujjug Véronique. Joseph moom bi ko président bi wàccee nekk bokkatu ci nguur gi, dafa demoon France ndax doon ragal ñu tëj ko. Waaye finalement mu jël nañ koo tëj ba tijjiwaat ko. Bi ñu ko tijjee nag, nguur gi bi mu daanoo la dem toog France. Benn feebar boo xam ne dafay ñëwoon sonal àdduna bi yépp, tawat googu bi mu ñëwee ci la ñàkkee bakkanam. Lii nekk mujjug ki nga xam ne mooy Joseph. Ñoom ñépp nag ñu war a dajee ca kanam sunu borom. Ña jiitu ji, ñi fi des nag Yàlla ñam cay taral mu taral leen, ña ca torox itam torox nañ. Ndeysaan, ca Yàlla.
Suñu borom dafa wax ci Alquran ne: "Walillahi xaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu." Kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yépp Yàllaa ko moom, moom lañ koy delloo. Doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci Yàlla.
Nit ki day muñ tiisi àdduna, muñ naqari àdduna, Muñ nattu te jullit moom lu naqari mënu koo dal. Jullit bi nga xam ne defar xolam defaru na, dara mënu koo naqari, ndax bu ko tiis dalee mu ne: "Ah, suñu borom day daf may nattu ngir setal sama bàkkaar, wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja, wala daf maa bëgg a teral ëllëg, ndax suñu borom xaritam lay nattu."
Adduna bi day gent te loo fi am da nga ko fiy bàyyi, te boo fi jógee kat, noo fi gën a bari lee, noo fi gën a bànneexoo la génnin wa gën a naqaree.
Dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de. Bari na bu mu ne ket ket nit fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub, moo doxoon digganteem ak def li mu war a def. Kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam, war na di toog ci jotaay yi nga xam ne dañuy fàttaliku Yàlla, di fàttaliku ëllëg.
Lii nekkoon histoire Jinne Maymuna, ki leen ko doon defal di seen mbokk Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Di ñaan itam ngeen partager vidéo yi, gën koo yaatal mu yaatu. Ngeen dem TikTok, abonné ci sunu compte foofu. Ngeen abonné itam ci sunu chaîne bu bees bii di Histoire Plus. Di leen ñaan itam Instagram ak Twitter di X ak plateforme yëpp ba ci Facebook am nañ fa page, ngeen gën ñu jàppale ci di partager mbir yi mu gën a yaatu. Di ñaan itam Yàlla defal leen ci dégg ak topp. Histoire bi nag kenn du ci commentaire, ndax épisode bu nekk rek leçon yu bëree ngi ci biir. Ku am xel tey xellu rek dina ko xam. Kon li ci des ñu bàyyi leen ko ngeen xoolal ko seen bopp ci commentaire yi. Ñuy jaajëfal sunu partenaire officiel bi ñu ànd ak ci histoire bi saison 1 ba saison 2, muy Serigne Moutala Kébé, borom Nasru Muminin, jàmbaar lool, Yàlla may ko xam-xam lool, macha Allah, mu nit ku baax ku am kóllëre. Kon lii nekkoon histoire Jinne Maymuna, lii di fin bi, fii la jeexee définitivement. Su ko defee ñu jaajëfal groupe yi nga xam ne ñooy groupe seen production yépp ci WhatsApp yi ak Telegram beeg fépp. Di leen wax ne incha Allah yeneen programme ngi ñëw yu ama am solo, ngeen xaar ko, mooy la disparition Fatima bi nga xam ne histoire bu yéeme bu doy waar la, surprise yu bari ngi ci biir, ak bàmmeelu Nabu bi nga xam ne moo tiital nit ñi. Kon nag ñu jox leen dig daje beneen histoire ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.